Babacar, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu yeewandoo ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Wàññi teg banque tel rek yàqu ci dara. BRT gi, mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci waajal gi, mooy bus yooyee ñu indil askanu Ndakaaru, rawatina ñu faree banlieue. Bu yembee dina baax lool ci ñoom, waaye nag liggéey baak fa nu ci toll ak it yoon wi BRT gi di jaar, dañ doon amali essai démb. Fekkoon na boobu am ñu ñëw sanc ci anam yu dëppawul ak yoon ci yoon woowee, moo waral préfet Ndakaaru ak kilifa yi daal di gonto bii que ay opération désencombrement. Lépp loo xamante ni mooy ay cantine ki woote yu sànce woon ci anam yu dëppoowul ak yoon, jël nañ ko fourrière yóbbu. Xibaar yi bokk na ci université Amadou Mahtar Mbow ba ci Diamniadio, étudiants yi fa ñoo yëglu. Ñoom nag àndu nañu ne ci nu orienté fa 1500 boromi bac yu bees. Ñu ngay sàkku it engagement yo woon ci njëlbeen, kilifa yi wàccoo ak moom. Màggal ak Tuubaa Mbàkke gi, ñu ngi ci waajal gi. Ci wàllu karange, police nationale fas yéene dem ceeg matuwaay yu am solo. Bokk na ca 4000 takk der, naka noonu it taxawal juróom-ñeenti poste police yoo xamante ne yu jege askan lay doon, rawatina bërëb yenu njortee ni dina am ay saay-saay. Kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal démb waa Yewwi Askan Wi. Bokkoon na ci waxtaanu mbir Ousmane Sonko. Bi nu génnee ci audience boobee, ñoom kilifa Yewwi Askan Wi xamle ne kilifa gu tedd gi yóbbante na leen ca Ousmane Sonko. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Xibaar yi dañu koy tàmbale ak opération désencombrement bi nga xamante ni kilifa yi, préfet Ndakaaru daal dinañ ko jógtee biig ci capital bi ngir rek fexe ba yoon yi BRT bi di jaar ñu daal di ko seetal wi ci féexal ko. Li ko waral mooy daa am ñu ci sànce woon ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ñu doon nag tàmbali démb ay essai ñeel bus yi BRT gi waral kon yëkkati gi biig luy ay cantine rek, ay woto ak yeneen bagage yoo xamante ni dañ koo tege woon fa warul, daal dinañ ko fa jëlee yi ñu yóbbu fourrière. Abdourahmane Diallo.
Ab ndaraan bi nga xam ni mu ngi def liggéeyam, ñi moom cantine ak table yi taxaw di xool.
Maa ngi jégalu waa de, jégal bañ am jot rek ba tey moom mooy loolu.
Takk der yi ñoom it ne ci bërëb bi ngir sàmm kaaraange gi. Jaaykat yi ak borom table yi nekk ci tiis ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi gis seeni bagage ñu yàqu.
Na si ndaw bu yaakaaram fenn dafa xëy di liggéey, nga xëy un bon jour ñun la jógal te yaakaaroo feneen aussi foo dem. En plus ay soit ay soutien de famille wala père de famille ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañoon tenir. Suñ demee tey ba daanee leen kër, daanee leen seen kër.
Ndaw mi moom mayuñu ko fenn fu mu jëlee ay bagage am.
Vraiment bett nañu, métti nañu, parce que kenn waxuñu dara. Nii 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 20 heures lañ ko yëg ñun ñëpp.
Opération boobu nag, kii di préfet bu Ndakaaru moo ko jiite.
Non suma waay, Dakar amul noos préfet.
Mortala Tine di rafetlu ni mbir yi di demee.
Ñi nga xamante ni recensé woon nañ leen ñëpp te ñu nekkoon ci emprise bi avant liggéey bi tàmbali te ñu nekk seen droit, ñoom évaluer nañ seen impasse ba indemniser leen. Ñooñu kon dem nañ. Donc ñii ñu fi fekk mooy ñi nga xamante ni tubaab di wax ay opportuniste lañ. Fekk nañ ab béréb boo xamante ni kenn nekku fa, donte dañuy daan seen doole, mais dafay indi gàllankoor ci dem bi ak dikk bi. Moo tax également ñu xam ni lii ñu def lu jaadu la, moo tax ñoom indiwuñ ci benn jafe.
Opération bi nga xam ne dafa jëm ci génne lépp li nga xam ni table la, oto yu yàqu wala boog ay cantine ci yoonu BRT bi, ci diiru 3 fan lañu koy amal.
Jërëjëf Abdourahmane. Fass Boye ba tey jii ak tiis ak naqar, waaye it yaakaar yu tas, rawatina ci ndaw yi nga xamante ni amoon nañu yéene tukki wutali bitim réew, teeri Cap Vert ba ñu dellu si leen. Jafe na nag yem ci kenn ci ñoom yooyee ndaw jamono yi. Ci wàllu reportage, Cheikh Anta Diop ak jafe-jafe yi foofee ca Fass Boye.
Soxna sii de mi ngi doog a génn jóge ci kër ay dëkkandoom, jaale ba génn, waaye moom xolam tooy na lool. Nee na way dawli ñi nga xamante ni faatu nañ ci gaal gi ak xale yi nga xamante ni rëcc nañ ñu indi leen ci dëkk bi, metti na ko lool.
Waaw, ñi sa des nag dañ leen fa rob, mënuñu yegg si, dañu wàcc liggéey taseer la xaw ma. Waaw, ñenn ñu ñu indi leen pour di jëlaat seen matuwaay yóbbu si hôpital yi di leen faj. Waaw, Yàlla rek a si des, ndaxte dañoo sonn. Xam nga rek Sénégal, ma xam di dafa bare, metti na nag, waaye Yàlla baax na.
Ibrahima mi gis ne xale yi ñëw nañu, waaye anam bi ñu ñëwee de metti na leen, ba tax na nee na ñu ci bëri dañ leen a nëbb ngir ñu bañ leen a sonal.
Xoolaat état d'esprit ba xelam dellu si, ndax ku ne umpalul ni Fass Boye benn bopp la, ba pare dëkku gànjool gànjool la. Kër gu ci nekk ku ñu xam ne yaa nga fa rek, bu ñu xëyee day mel na dëkk, parce que ñëppay ñëw di seet si. Te loolu baaxul ci ki nga xam ne xelam am na lu ci dem, da ngay gën a indi problème. Moo waral tey rescapé yi jotoon ñëw yëpp, kenn ku ci nekk xoolaat ban taxawaay ngay jëlaat si sa doom.
Ñu dem nag ci quartier bi ñuy wax Pénc, fii ci kër Ibrahima Sarr.
Ah, fële mooy buntu kër Pa Alaaji Sarr.
Waaw.
Waaw, mais si leen digaale ci.
Moom mi ñàkk na juróomi doomam, waaye nag am na ay sëtam yoo xamante ni rëcc nañ ba ñibbisi nañ, waaye nag teg leen bët yombul. Nee nañ xale yi de dafa am fu ñu leen yóbbu.
Nit dafa am fu mu toll foo xamante ni doo ko mën di laaj yenn yi, soo nga bàyyee ko mu récupéré. Foofu lañ toll. Waaw, am na ñoo xam dañ ñëw gis seen waajur ba seen waa kër gisaat leen, seen xel dellusiwaat, après ñu dem, ñu demaat.
Njaboot yu bëri fii ci Fass Boye nee nañ li ñu def de moo gën ci gune yi, te it ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxawu leen, ndaxte ñii ñu ci bëri daanaka ànduñu ak seen sago, ndax anam bi nga xamante ni moom la ñu gisee seen moroom yi ñu faatu ci gaal gi ak ñu leen doon jël dina sànni ci géej gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio, coordination étudiant yëpp fa ñoo àndul ñu ne ci ñu orienté fa 1500 boromi bac bees. Ñoom nag ne bu nu sañoon daal loole du fi amee. Ñu fàttali ni ñoom yooyu étudiants yu UAM ñoo fa duggee concours. Ña ngay ñaawlu it ci wet geneen gi loolu mënul def ñu ne master ak it di arto dem ci xiifal bu fekkee administration bi teggiwul tànkam. Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Dogal gi état bu Sénégal jël ngir daal di orienté ay ndongo ci université Amadou Makhtar Mbow bi nekk ci Diamniadio neexul dara nag coordination étudiants ya fa nekk. Ñoom ñi la nag ñu ne place yi matewu ko ba pare tamit école bi képp ku fi dugg da nga war a jaare ci concours. Youssou Ndiaye moo yor seen kàddu.
Fii ku ne xam na ni li fi président prévoir pour def mooy def ko université d'excellence, université scientifique, parce que xam nañ ce qui se passe dans les autres universités. Bu ñu ñëwee ba moment bi tey ñu xool ne mën nañ fi orienter ay étudiants sembler projet bi, loolu yaakaar naa man échec sax laa ko mën a jàppee de la part de nos autorités qui sont là.
Dajaloo nag ci buntu rectorat bi, ndongo yi nag di sàkku ñu dalal seen xel ci lu soxal nag master yi le. Ñoom ñu ne nag ñoo lànk lu ñu dem ci université virtuelle yi comme ni ko administration bi bëggee.
Naka nga ñëwee def 3 année, ñu ni la génnal université bi nga dem UVS, wala ñu ne la tronc commun ngay def 3 ans, wala ñu ne la boo amee licence ba pare maanaam war ngaa mën a dem ci marché travail bi, alors que sa diplôme bi nga am sax kenn xamagul ndax reconnaître nañ ko wala reconnaître guñ ko. Loolu yaakaar naa benn étudiant fii du ko nangu. Comme li ma waxoon ministre Moussa Baldé, newoon naa ko on n'a pas fait le concours de l'UAM pour atterrir à l'UVS.
Étudiants yi nag dàquñu benn yoon daal di amal ak xiifal bu fekkee administration bi delluwut ginnaaw ci dogal yi nga xam ne moom la daal di jël la.
Actuellement dañuy doog a débuter suñu xeex. Dinañ def incha Allahu rabbi marche pour wane ni étudiant université Amadou Mahtar Mbow d'accordul ci li rectorat bi di def. Bañuñu ci sax ba dem def grève de la faim, parce que bu ñu amatu solution ci loolu lañ jëm. Actuellement ñu ngi toll ci di def li ñuy wax assemblée extraordinaire pour décider le sort de l'université, xool ndax s'ils vont fermer l'université ou pas. Yaakaar naa ne loolu du solution, loolu gàcce la.
Ginnaaw seen jano ak way taskatu xabaar yi nag, étudiants yi daal di dem fi nga xam ne mooy campus social di xaar nag dogal bi nga xam ne moom la conseil d'administration bi fas yéene jël. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu yoon, Cheikh Bara Ndiaye day des ci kaso bi bu nu sukkandikoo ci xibaaru avocat am. Ginnaaw bi mu sàkkoog liberté provisoire ci moom, dañu ko daal di gàntal. Moom Cheikh Bara Ndiaye, ci pàttali ñu ngi ko toppee lu jëm ci wàllu woote ngir ak pipp ak it taxawaay gu mën a nesaxal kaaraange ci penc di wàllu kon compromettre sécurité publique. Keneen ku ne ci yoon, Ousmane Sonko, njiital Pastef woon, moom nag mu ngi ci xiifal boobaak léegi. Ay mbiram, waa Yewwi Askan Wi bi ñu demee ziyaari xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, daal dinañ ko waxtaanaale ak kilifa gi. Ba ñu ci jógee nag ci ndaje mu sell moomee ci kaw waajtaay màggal gi, ñoom ñu xam ne kilifa Yewwi Askan Wi ne xalifa bu tedd bi yóbbante neen ci Ousmane Sonko, jox ko bu yóbbal it. Ñu déglu ci monsieur le ministre Habib Sy ak Pape Mbaye Diaw.
Jàmm ci Sénégal ak ci réew mi. Ba ñëwee tey, loolu la ñu wanal ne ma nga ca ba léegi. Kon amal nañ ko cant, amal nañ ko ngërëm, dalal na suñu xel. Waane wax ji yemewu ko foofu, ndaxte li nga xam ne daf ñoo taxoon a jóg tam jiitu ñu ci, daf cee dugalaat loxoom ba mu gën a sori. Mooy daf ñoo jox yóbbante bu rëy boo xam ne ay wax la, mais itam loo xam ne lii jëf la, yónni ñu ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ne buñ demee nañ ko wax ne wax ji sa baay, sa sëriñ, sa mbokk gi nga xam ne waxal na këru diine l'islam yépp ci Sénégal, moo la koy yóbbante, muy wax ju tedd, muy wax ju sell, muy wax ju barkel. Ba pare nag ne la lii moom moo ko teg sa loxo. Vraiment ba ñuy ñëw yaakaaruñu woon sax ne dañ fa am lu toll noonu, mais mbaaxu sëriñ bi moo tax loolu ma leen wax lépp muy lu rëy mu def ko tey ci réew mi, defal ko ngir jàmm am. Ñee ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange Ousmane Sonko, te boobu ba léegi mënuñ koo gis, ñun ñi nga xam ne ñoo ay mbokkam ànd ak moom, te dañoo yore kaddu sëriñ bi, yore yóbbantu sëriñ bi, nañ ñu ubbil bunt yi ngir ñu dem gis suñu mbokk, suñu xarit Ousmane Sonko, parce que buñ demee dañ naan ko lii sëriñ bi moo ko wax te sëriñ bi moo ko teg sa loxo.
Monsieur le ministre Habib Sy, ginnaaw ziar gi ci xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bachir, ci kaw waajalug màggalu ko Cheikhul Khadim gi, 4 fan ci weeru septembre di altine ji di ñëw lay doon wala ga ca topp, Ablaye ñu baal ma. Ci waajalug màggal gi nag, jàppale ni police bu Sénégal it fasu ci yéene des ginnaaw ci wàllu matuwaay ak jumtukaay yi war ngir kaaraange askan wi, taalibe yi rawatina. Moo waral ci mission de reconnaissance, maanaam demoon xooli bërëb baak la mu war yépp ci ay matuwaay. Police xamle ni dina fa daal di yóbbu bu keroogee màggal gi 4149 agent de police, juróom-ñeenti poste police yeneen it ñu daal di ko sanc ci bërëb yi nu njort wàllum caay-caay, ne ko noonu it ay poste de police yeneen ci Mbàkke. Pape Mbaye Diaw.
4169 agents de police moom lañ fas yéene mobiliser ngir ñu ñëw ci màggal gi. Commissaire spécial bu Touba moo ko xamle ci benn visite de reconnaissance boo xamante ni ñi ngi ko doon amal ci dëkk bu sell bi, Jegaan Sène.
Police chaque année dispositif sécuritaire bi da koy yokk. Dañuy jël effectif bi yëpp engagé leen ci màggal gi, te mu ngi toll ci 4169 agents yoo xam ne moom la ñuy engagé.
Yokk ci tamit poste de police avancé yi nga xamante ni ren ji dañ koo gën a yokk, rawatina ci barab yi nga xamante ni defkatu ñaawteef yi dañ faa bëri, buñ sukkandikoo ba léegi ci Jagaan Seen.
Poste de police avancé yi yooyu mu ngi nekkoon daaw juróom-ñett poste avancé, ren yokk nañ ci benn. Dañ koo def diggante Touba ak Mbacké. Zone boobu aussi zone criminogène la, te màggal gi aussi influence bi muy am aussi Mbacké, autorité bi jàpp ne aussi war nañ fa def ay poste avancé.
Ak nawet bi nag, yoon yu bëri jamono ji dañoo yàqu. Looloo waral ba porte parole des mourides di ñaax police ñu gën a góorgóorlu ci circulation bi, Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké.
Te mbedd yi ci ëpp am nay taataa yi, mbedd dagg na ba oto yi jàll gi jafe na, nit ñi mënatuñu jaar ci mbedd suuf yi, ñëpp ci tali bi dañuy jaar. Kon loolu bu amee, circulation bi dana yokk. Buñ dimbaliwul nit ñi ci fexe ba police yi bari lool, dana jafe ci nit ñi dem bi dikk bi, rawatina ci rond-point yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi.
Fii ci Touba nag, police mi ngi waajal bu baax màggal ak ren gi. Ci 4169 agents yi nga xamante ni war na noo teew, 100 yi daal dina ni ñëw ci dëkk bu sell bi tàmbali liggéey bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape. Waajalu gàmm gi 2023, Medina Baye ña nga ca waxtaane nañu wàllu assainissement, di wàllum cetal gi, kaaraange environnement. Ci waajal gi bokkoon na ci boobu comité régional développement ñu fa teew, kilifa yu nguur gi naam, waaye te kilifa yi diine diwaan ga ci njiital monsieur le gouverneur bu Kaolack, Fatou Mbow.
Ngir amal lii di gàmmu bu mucc ayib ca Medina Baye, ay mesures daal dinañ leen di jël ci bu ñuy amal lii di comité régional bu développement. Sujet yu ni mel bokk na si wàllum set bi, wàllum wérgu yaram. Ousmane Kane di gouverneur bi les régions.
Ñëpp xam nañ si contexte nawet, même si wàllu wér-gu-yaram am na ay feebar yu fi dugg. Si loolu, disposition yu ñuy jël day jël en charge aspect boobu muy environnement. Lu mel ni Senelec commencé nañ seen entretien, lu mel ni ONAS curage bi def na si lu bëri en rapport avec la mairie.
Wàllum kaaraange nag nekk lu soxal autorité administrative yi, tax ba ñu jël ay matuwaay lu ci mel ni élément bu police, gendarmerie, laata bi ñuy amal ak gannaaw mawlit, buñ sukkandikoo ba tey ci bile gouverneur.
800 policiers dinañ leen mobiliser. It également si yoon yi ak lu war Kaolack, waa gendarmerie également dinañ ñëw taxaw pour jàppale police. Duñ fi am benn jéeya wala benn jafe-jafe boo xamante ni.
Lu jëm ci wàllum organisation yi, ñu bokk ci wàll gi daal di wane seen mbégte, terewul ñuy xamle ne amoon lii di centre de santé ci Medina Baye nekk na lu leen gënal la. Mass Amadou Biteye di xamle.
Mun nañ yaakaar ne benn problème yaakaar nañ ne duñ ko am. Mais nag au niveau de Médine, dispensaire lañ am. Suñu mënoon am possibilité mu nekk benn centre de santé, dinañu neex, dina baax ci dëkk bi, dina baax ci zone bi.
Comité régional de développement daal dinay dajale autorité administrative yi, religieux yi ak yeneen chef de service régionaux yi. Luñ ci jublu nag mooy ana lan la ñuy def ngir gën a ñoŋal organisation lii di gàmmu ca Medina Baye. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dañu koy dal di door rek wàllu football, maanaam footballu tefes gi moom lañ koy daal di doore. Jàppale nag lii nag lu bees la ci football beach soccer bi. La ko waral moo di Coupe du Sénégal bi nga xam te ne dañ ko daal di taxawal. Dikki dem nag lañ doon amal lii di tirage au sort bi. Guleet nag muy daal di am lu tolloog 20 équipe ñoom ña nga ca yëf yi nag. Naka lañ koy doxalee? Dañ si daal di déglu Abdoulaye Cissé, moom nga xamante ni membre la ci biir comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football.
Nous allons engager cette
Dañuy engagé année 2023 bi ci wàllum Coupe du Sénégal ak beach soccer ak 20 clubs, muy Coupe du Sénégal boo xamee ni ci juróomi pàcc lañ koy taxawal. Dina am tour préliminaire, huitième de finale, quart de finale, demi-finale ak finale. Léegi nag ñu xam ne rek ni 20 équipes ñoom ñooy daal di bokk ci li nga xamee ni moom moo di première étape bi le ci wàllum préliminaire. Ci noonee ñi daal di ci segg 12 yoo xamee ni ñoom duñu bokk ci tour préliminaire yi, maanaam dañ leen di exempté. Li ko waral, ñoom ñoo di premier ak deuxième ci li nga xamee ne moom moo di at bi ñu génn, ak itam meilleur troisième yi le, muy Yoff, Ngor, Galaxy, Kawsara, Mamel, Mbaaw, Plateau, Guet Ndar, nga xamee ni kii di APRLN ak Yëmbal ñoo koy complété, ñoom ñi meilleur troisième. Mu des kon huit équipes, muy Rio, Malika, HLM, Dakar, Jokkul, Vision, Gorée, HLM Saint-Louis ak Pépinière Beach Soccer, ñoom ñi nga xamee ni ñoom ñooy amal kon tour préliminaire bi. Mu nekk kon ñeenti match yoo xamee ni ñeent ña cay daal di génn dañuy fekk si 12 yi ngir ñu tàmbali li nga xamee ni moom moo di huitième de finale yi.
12 équipes, on aura 16 équipes qui vont disputer les huitièmes de finale.
Jàppaleen ni lii di premier tour préliminaire yooyu les compétitions Coupe du Sénégal ñu daal di ko jagleel lii di beach soccer bi, danañ ko daal di amal 13 ci weeru septembre. Gorée moom diggam ak Malika lay daal di doon, Jokkul ak Pépinière, HLM bu Dakar dana tase ak HLM bu Saint-Louis, Vision ak Rio bu Rio Beach Soccer. Kon bokk ñoom ñooy daal di tese. Loolu nag, ki nga xamante ni moo di Amadou Kane, di vice président si biir Fédération sénégalaise bu football, daal na yëkkati ay kàddu wax solos googule mbir mi nga xamante ni daal jël nañ ko jagleel ko lii di beach soccer bi. Ñu déglu ko ba tey, Amadou
Je pense que c'est un événement important. Parce que c'est pour
Defe naa ni événement bu am solo la, ndax guléet ñuy organiser cérémonie bi du mel jëme ko ci Coupe du Sénégal ci beach soccer. Loolu nag day wane rek importance bi nga xamee ni président fédération di Augustin Senghor ak COMEX teg nañu ko ci kaw discipline bi nga xamee ni saa su ne nag jural nañu ak mbégte ci compétition africaine ak it Coupe du monde yi nga xamee ni teew na fa, ndax booy seet gagné nañu nag ay trophées yu bëri, rawatina développement wu discipline bi nga xamee ni ci wàllum Sénégal tey. Defe naa ni boo xoolee ci ginnaaw am nañu nag évolution bu mucc ayib, te loolu day wane rek ni liggéey bi moom taxawul benn yoon. Kon li ñu bëgg rek moom moo di liggéey bi moom di wëy, te itam fédération du taxaw benn yoon ci li nga xamee ni moom moo di discipline bii di beach soccer, bu ko defee ñuy continuer di gagner ci Afrique ak fépp ci àdduna.
Encore en Afrique et dans le monde.
Ba tey ci lu jëm ci xibaaru tàggat yaram yi, dañuy daal di waxtaanee 12e gaynde, di kuréel bi nga xam te ne moom moo ŋànk supporter équipe nationale Sénégal yi, discipline yëpp. Ñoom nag seetlu gi moo di saa yu ñu événement amee, daanaka faw état bi daal leen jàppale. Nee nañ nag loolu lu baax la, waaye ñoom itam dañoo bëgg a demal seen bopp. Ba tax na nee nañu danañu teg ay programme yi nga xamante ni danañ ci daal di gis seen bopp ngir mën a am ay koppar yi nga xamante ni danañu mën a am seen autonomie financière. Loolu nag moo di kàddu Souleymane Faye, di kenn bokk ci lii di 12e gaynde gi. Ñu daal di ko déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Benn festival bu mag bu ñu bëgg a partager ak waa département de Mbour. Festival bi nag ñu ngi ko bëgg a organiser à partir du 1er décembre jusqu'au 31 décembre. Donc ñu am si collaboration ak suñu grand bu baax bu tudd Babacar Sène, bokk 12e gaynde, di nekk fële si Allemagne. Donc moom moo initié affaire bi. Bi mu ko initié nag, mu nekk affaire boo nga xamante ne vraiment rafetlu nañ ko trop. Ñun nag ñu bëgg si sóob suñu loxo, jàpp si sur tous les plans. Boo nekkee si ab groupement, da nga war a def ba nga xam da ngay am autonomie financière. Autonomie financière boobu nag, pour nga am ko, il faut que ngay def ay activités. Tout ce qui est mouvement associatif, tout ce qui est mouvement sport, am nañu entente bu baax. Heure bu ñu amee seen activité, il contacte notre président. Suñu président contacté nañu, ñu ñëw taxaw. Moom taxaw bu mat sëkk lañ siy def, incha Allahu rabbi, ndax mënuñu nekk 12e gaynde département de Mbour, ñu bokk département de Mbour, ñu am un représentant au niveau de la coupe de la ligue lu toll ni Stade de Mbour, moo xamante ne mooy pratiquement l'équipe fanion du département, ndax Stade de Mbour lañ njëkk am en tant que équipe boo xamante ne dem na première division. Donc ñu koy tiitaroo bu baax. Incha Allahu rabbi, on va les accompagner, on va les pousser vers la victoire, incha Allah.
Ñu daal di waxtaanee wàllu football, waaye bi leen ci Europe ak barrage Ligue des champions. Jàppale ni dem nag Glasgow Rangers di équipe Écosse dafa daal di match nul deux buts partout diggam ak PSV Eindhoven di équipe bu Pays-Bas. Kii di Abdallah Sima, di doomu Sénégal nekk ci Glasgow Rangers, jot na dugal ab but à la 66e minute de jeu. Antwerp moom di équipe bu Pays-Bas, moom itam dafa daal di am ndam diggam ak ñii di waa AEK Athènes di waa Grèce, 1 bal ci dara. Ranko moom dafa daal di ñàkk diggante ak ñii di waa FC Copenhague, 1 bal ci dara. Niki tey jii la ñoo fas yéene kon bokk yeggali jongante yi. 19h, Molde dana tas ak ñii di waa Galatasaray. Braga di équipe bu Portugal diggam ak Panathinaikos lay daal di doon. Panathinaikos mi daal di éliminé Olympique bu Marseille. Maccabi Haifa diggam ak ñii di Young Boys de Berne lay daal di doon. Ca Arabie Saoudite nag la ñuy daal di dem, daal di waxtaanee li nga xam te ne moo di Ligue des champions bu ñu jagleel club yi foofu le. Démb nag Al Nassr bu Sadio Mané mujj naa kon bokk qualifié gannaaw ba mu amee ndam diggam ak ñii di waa Al Shabab, ñii di Shabab Al Ahli, 4 bal ci 2. Jàppale nag kii di Talisca jot naa dugal.
Dugal ñaari but, beneen ba ca des ki di Sultan moo ko daal dugal, laata Bozovic di dugal ñeenteelu but équipe boobule. Jàppaleen ni Al Arabi Sporting Club di équipe bu Abdou Diallo nekk ca Qatar, ñoom nag dañu leen dal di éliminé. Ñeneen éliminé moo ak 1 bal ci 0. Doomu Sénégal gi sax jot na ci googule jongante. Kon bokk Alaaji Assane, lii moo fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh, dinañ waxtaane bis xam naa championnat saoudien boobu.
Waaw, loolu moom fa ñu koy waxtaanee.
Ndax Aliou Cissé dana convoqué ñëpp a footballem déet, et cetera.
Non, dana ko def sax, parce que xam nga ba mu koy wax, conférence de presse boobu contexte la woon. Contexte boobu ak léegi dafa wute. Parce que ba mu koy wax, championnat Arabie Saoudite amul woon dayoo bi. Amul woon joueur yi nga xamante ne toll nañu nii bëri doole loolu. Donc ci diggante bi bu ñu demee ba ne Cristiano Ronaldo.
Mais dayoo dafa am, dayoo am, c'est pas parce que turu joueur yi fa ne, mais la qualité du jeu.
Waaw, la qualité.
Boo ko comparé que football européen bi.
Non, bokkul sax. Bokkul sax xëy na, mais peut-être compétitivité bi. Maanaam joueur yi am, maanaam les matchs qu'il faut dans les jambes également. Je pense que mi ngi ci, mais mën nañoo jàpp ni du championnat bu bon bi nga xamante ni mën nañu jàpp ni ko fa nekk rek waroo mën a ñëw équipe nationale. Mais boobu Aliou Cissé ba mu yëkkati kàddu yooyu la, xëy na championnat Arabie Saoudite foofu la toll. Mais léegi Waaw, dynamique bi.
Mais dynamique bi nga gis nii. Gars yi dinañ am quelque chose dans les jambes.
Fi ñuy dem ba ay ñoom Cristiano Ronaldo, ay ñoom Brozovic, ay ñoom Edouard Mendy, ñoom Sadio Mané di fa dem.
C'est vrai.
Forcément foog ñu gëstu leen, tellement vrai gis nga léegi télé yi ña ngay dem foofu di fa wutal di wane seen i match. Donc contexte bi changé na.
Tout dépend ci forme gars yi rek.
Voilà, mi ngi noonu.
Ñu moytu rek phrase yi nga xam daf ñuy tënk. Fii daal ku fi nekk en forme nañ la convoqué.
Mi ngi noonu kese.
Jeex na Jërëjëf sëñ Cheikh.
kese. Jaajëf Guèye.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kawteef ci L'Observateur: ñaari alkaati di agent yu GIGN ñoom la ñu jàpp ak ay faux billets yu toll ci 2 milliards. Ñett la ñu, waaye kenn ki L'Observateur nee nañu ab civil la. Brigade de recherche bu Saly Portudal moo leen feeñal. Ñaari agent yu GIGN yi nee nañu ñoo ngi bokk ci garde rapproché bu autorité bu mag ci état bi. Teg nañu leen loxo di leen toppee tuumay association malfaiteur ak trafic ay faux billets. Faux billets yi ñu fekk ci ñoom ñu koy trafic, ay billets dollar lañu, ñu duy ko ci walis ba mu fees dell. Bi leen gendarme yi bettee ak seeni faux billets, L'Observateur nee nañu ci la ñu dawee, bàyyi fa seeni wata, bàyyi fa seeni fetal, bàyyi fa seeni carte professionnelle. Ci carte professionnelle yooyu sax ci la ñu sukkandiku ba xam ne ay éléments yu GIGN lañu. Ni éléments yu section recherche yu Saly yi def ba xam li ñu doon def ak nañu def ba jàpp leen, loolee lépp L'Observateur xëy na ci dikk ak ñun. Réew mi Quotidien xëy dikk ak ñun ci coow lu rëy li am jamono ji ci biir conseil des notables lébu du Grand Cap-Vert. Mbiri accusation escroquerie ci wàllu suuf, journal bi nee nañu moo fa jaar. Benn doomu Baye Niass bu jigéen mooy tuumal grand saltige Maodo Ngom ak escroquerie. Moom Maodo Ngom, Réew mi Quotidien nee nañu donte jaraaf Youssou Ndoye sowe ne ko, waaye taxul mu génn ci mball gi, ndax grand jaraaf di Mamadou Diop Thioune mi ngi ci tànk ngir plainte ko ci kanamu yoon. Yoon di justice mi doon enquête ci giru bi daanu woon ci immeuble R+4 bu ñu dëkkee ca Wakam ba juróomi doomi aadama jële woon ci ay gaañu-gaañu, matériel yu bari yàqu woon ca. Libération nee nañu enquête ba lépp ci ndoddal Eiffage la ko teg, ndax moom entreprise bi di Eiffage yoroon liggéey yi jëm ci hôpital bu Wakam, calculam yu bon moo tax mu naroon na faati bakkan ca Wakam. Ñu romb Wakam taañaañal ba Touba, xooli lu yéeme te ñaaw li ñu Le Quotidien nañu moom dafay samba buy def ca système d'évacuation des eaux ba fa nekk. Tiwo ya fa waa ONAS, Office national de l'assainissement, def ngir muy évacuer ndoxum taw mi ba ay inondation du am ca dëkk ba, ñu tuddee leen ay flexible. Flexible yooyu la ay nit dem daggate ko ngir saboté ko. Pedre Si mi directeur exploitation maintenance ci Office national assainissement di leeral ci biir L'Observateur li xew. Li xew nee na foofee ca Touba ci buntu mairie ba, li ñu seetlu mooy nawet bu nekk day taa di inondé ba dagg yoon. ONAS yóbbu fa ab moto pompe bu 1500 mètres cube heure, defal ko fa ay tiwo yu toll ci 2 kilomètres, nga xam ne heure bu tawee ndox du taa, du taxawaalu ci buntu mairie ba, lépp lay pompe ngacc ko sànn ci àll ba. Am ay yàqkat yu dem daggate tiwo ya, mu nar a juraat nag yeneen i jafe-jafe, rawatina ci jamonoy màggal gi. Ci waataayu màggal gi ci la ab délégation bu coalition Yewwi Askan Wi demoon démb seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi nañu ñëwoon ca délégation ba, ba ñu gisee ak sëriñ bi yegge nañu ko kaabu Ousmane Sonko ak situation bi muy dund. Journal bi nañu ci la sëriñ bi yëkkatee boyitob tàndarma ñaan ci jox leen, ne leen yót leen ko Ousmane Sonko te ngeen nekkoon na dakkal grève de faim bi muy def. Le Témoin nañu xalifa général des mourides bi muy dalal démb délégation bu Yewwi Askan Wi yóbbante na leen ci Ousmane Sonko, nee na leen nañu ko wax mu dakkal xiifal gi muy def. Yëkkati na tàndarma jox leen ngir ñu jox ko ko, wax na leen it ne dina def li ko war ngir di tege ci kaw mën a teggeeku. Le Témoin teg ci di ñu xamal ne moom sëriñ bi xamal na délégation ba it ne mënuta weñ loxo président de la République. Les Échos bind ne Sëriñ Mountakha jox na Ousmane Sonko ndigalul mu bàyyi xiifal bi. La Tribune di laaj ndax bu Ousmane Sonko jëfee ndigal ko Sëriñ Mountakha jox, Macky Sall moom it dana def noone. Moom journal Tribune mi xëy di laaj lu ne mel, teg na ci di laaj ndax yóbbante bu xalifa bi dana yegg ci Ousmane Sonko. Tàndarma ji ñu ne dafa bokk ci yóbbante ba, L'Observateur mi ngi ñuy leeralal na mu demee. Ubbil yéenekaay bi, leader yu Yewwi Askan Wi ne woon ca délégation ba ñoo.
Ñaan sëriñ bi mu jox leen loo xam ne danañu ko mën a teg ci loxoy Ousmane Sonko, lu ñu ko mën a convaincre ba mu arrêté grève de la faim bi. Ci la ñu ne nañu wuti biteelum ndox jox ko sëriñ Mountakha mu ñaanal leen ci ñu yót Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ci lañ indi tàndarma jox ko sëriñ bi mu ñaan ci ngir ñu dem joxi ko Sonko. Ñoom it ñoo ñaan sëriñ bi ne dañoo bëgg a filmer yëf yi, wan ko Ousmane Sonko ngir mu gisal ko boppam. Maïmouna Bousso ma woon ca délégation ba, L'Observateur ne nañu moo filmer yëf yi ak téléphone portable am. Pétition bi fi 142 signé woon ngir doon ca sàkku ci président Macky Sall mu libéré Ousmane Sonko, ñi ko def, porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana tontu na leen. Ci xët mu njëkku lii Quotidien, Abdou Karim Fofana ma ngi fay xamle ne ñi def pétition bi dañoo violé ba seen xol sedd li ñu naan séparation des pouvoirs. Source A bind ne 142 personnalité yi def seen pétition, Abdou Karim Fofana wax na leen seen gën gi nopp. Ci la Sénégal, ministre Yoro Dia di fa wax ne li dommage moo di boroom xel mu mel ne Felwine Sarr xëy xëy rek bëgg a soppeeku, bëgg a doon ab nervi intellectuel.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jégalu ci càmbar gi ci wàllu culture. Amul tey chronique bi, incha Allah desk culture di Anna Rocha, soxna Fama, du ñàkk ñu ànd ceeg yéen ci ay bés bi wala suba sax, incha Allah. Xibaar yi bokkoon na ci wàllu désencombrement, di opération féexal yoon yi BRT gi di jaar bu kilifa yi, préfet Ndakaaru rawatina, jógtee biig luy cantine rek wala wata ak i bagage yu nu sancoon foofee ci anam yi dëppool ak yoon, daal dinañ ko fa déjjatee. Li ko waral di lanu tàmbaleen démb ci wàllu essayage yi ñeel wa tey BRT gi. Xibaar yi bokk na ca université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio, UAM, ak étudiants yi fay yëglu. Ñoom benn àndunu ñu ne ci ñu daal di fa orienté 1500 boromi bac bees ca muy daara joo xamante ni ci njëlbeen dañu waxoon ne daara excellence la, ba waral fu ñu duggee fa concours, ñoom ñooñee di yëglu nay étudiant. Ci wet geneen gi te bu nu sañoon ñu ne ñu mën di fa defee master ak yeneen, dàqunu ba ci amal ab xiifal. Màggal ak Tuubaa geeg waajal gi bokkoon na ci li waral ziar bi kilifa yu Yewwi Askan Wi doon ziar yi démb kilifa gu tedd gi ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ci waxtaan yi bokkoon na ci mbiri Ousmane Sonko ak tolluwaayam, xiifal bi rawatina. Bi nu génnee, délégation bi xam le ne kilifa gu tedd gi yóbbante na leen ci Ousmane Sonko, bokk na ca di ko ñaan mu génn ci xiifal bi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Guèye ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco geeg RFM.